Bonsoir chers internautes, bienvenue dans votre émission Star Week. Di am saa su ne mbégte jàkkaarloog yéen, defal leen seen émission Star Week fii nga xam ne mooy Dakar Live ak Feeling Dakar. Nii nag lay demee saa su ne, chaque weekend rek ñu génne leen daanaan ci biir ndaanaan yi. Te nag dañoo doxantu si benn xale bu jigéen boo xam ne nee naa li muy def mën na ko, gëm na ko, mais aussi elle est pétrie de talent, gëm boppam, mën li muy def. Nee naa la si kanam tuuti gars yi dina génn, te bu génnee nit ñi danañ xam ne ki may wax xam nañ ko te mën na li muy def. Mu nekk nag ki nga xam ne mooy Safary Seck. Safary, nuyu nañ la.
Waa, fay naa la. Maa ngi nuyu waa Dakar Live ak Feeling Dakar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna ñu may seetaan ñëpp. Waa di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci Seydina Mohamed, di nuyu sama ay ñaari waajur.
Ginnaaw bi ñu rafetloo li nga xam ne mooy interview bi nga yombal ñu ko Safary, tey bu ñu bëggoon xam Safary, kan mooy Safary, loolu nga ñuy wax.
Waa Safira nag moom mooy benn doomu gawlo boo xam ne ni dafa bëgg way, bëgg ko ci xolam. Waaw, di ko def te di wax Sénégal rek ñu ñaanal ma te xam ni seen doom, seen lépp mu ngi ñëw incha allah, waaw.
Seen doom mi ngi ñëw, lépp a ngi ñëw, macha allah, yal na Yàlla yombal yoon bi ba nga jël si li nga ci bëgg yëpp. Mais Safira, fan nga commencé ba yegg si fii tey?
Waaw, Safira nag moo ngi commencé, defe naa yàgguma ci way bi, yàgguma ci, mu ci duggee yàggul, mais ñaari son laa génneegum, ñaari clip du moins. Na incha allah maa ngi waajalu ci album. Waaw, maa ngi ciy liggéey incha allah. Safira daal, li ma ci mën a wax moom mooy bi mu débuté carrière am yàggul, waaye daal nañu xaar rek ba ci kanam incha allah.
Safira, ba nga débuté sa carrière yàggul, macha allah, mais ñëw nga indi sa tuus li nga xam ne mooy musique Sénégal, te xam nañu musique Sénégal yombul. Mais lan moo nekk secret boobu noonu ba nga ñëw percé nii, indi jëngal gaay ñii di daw, ñii di dugg ci ruq yi, lan la?
Waa Safira de moom dafa ñëw ak style am ak voilà, xam naa loolu moo leen jaaxal, mais loolu moo ngi fi, dama ko fi fekk.
Da nga ko fee fekk, mais yow da nga def lu ñu naan innovation de taille, indiwaat leneen, créer ko. Lan moo la indi loolu, xel bi la indi loolu ba nga def ko? Comment ça a été? Dafa am benn groupe bu nekk sa ginnaaw wala?
Waaw, dafa am groupe bu nekk sama ginnaaw, macha allah, am ñu nekk sama ginnaaw ñoo xam ne nii ñoo ma dooleel. Waa ba tey ma ñeme. Loolu tax nag Safira ñime dugg ci aar bi incha allah, te itam di def incha allah, duma sax wax, mais li ñuy gis après incha allah dinañ ko gis, waaw.
Dafa am ñu la dooleel, te si je me trompe pas, comme ni nga ñëwee ak doole nii, ñooñu ay ponkal lañ. Ñan ñoo la dooleel?
Waa pour l'instant nag duma wax seen tur, waa, mais ci kanam, non non non, mais ci kanam dinañ leen xam te dinañ leen découvrir incha allah.
Xam nga tey da ngay def lu rafet, te kuy def lu rafet aussi dafa am ñu àndal, mais c'est bien beau ngay wax aussi ñan ñoo nekk sa ginnaaw ñu xam.
Waa, ñu nekk sama ginnaaw, saa yu jotee ñu xam leen incha allah, dinañ leen xam, waaw.
Problème comme question boobu noonu da nga bëgg ñu tëb ko, peut-être da ngaa bañ a wax wala ki nekk sa ginnaaw daa am feneen fu mu nekk te day laaxatu, peut-être looloo tax, mais nañ ko tëb. Mais dama dégg sa biir wax léegi nga ne ñaari single nga defagum te def nga vidéo aussi. Mun nga ñëw wax single yi ban ak ban la?
Single yi maa ngi génne benn bi moo ngi tudd Mbappé, waaw.
Waaw, Mbappé.
Waaw, Mbappé nag xam naa Mbappé sax laa bëggoon a wax, mais comme man moom sama olof xóotul bu baax, waaw, loolu tax ma wax Mbappé. Beneen bi moo ngi tudd Schéma d'amour, moom moo génne yàggul, waaw.
Avant ñu dem ci Schéma d'amour, expliquer ma Mbappé boobu noonu, lan moo tax nga indi li naan Mbappé?
Waa, li tax ma indi Mbappé yomb na, ndax histoire la boo xam ne nii defe naa ñëpp a koy dund Sénégal, ndax da ngay nekk fi nga nekk di liggéey wala nga nekk ci li nga ne, ay nit di la gis, di la jël, di la waxal lu ñaaw, wala ñu lay waxal loo xamante ne ni daal nekkul ci yow, wala mësuñu la gis ci loolu. Loolu tax nag ma am inspiration boobu daal di woy Mbappé, waaw.
Donc si je comprends bien, foofu da nga ñëw wane ne artiste bi porteur de voix la, booy woy da ngay woyal société bi pour nit ñi bàyyi xel. Donc gars yi nga xam ne ay yàqkat lañ, ñooñu ngay jéem a conscientiser ñu nekkaat ci sur la bonne voie. Léegi Schéma d'amour, ñëpp xam nañ ne amour macha allah dafa neex. Yow yaa ngi dund mbégeel, man maa ngi dund mbégeel, ñeneen ña ngi dund mbégeel, mais Schéma d'amour boobu noonu nan la ak naka la?
Waa, Schéma d'amour nag Comme ni nga ko waxee la, ñëppay dund mbëggeel. Loolu tax ma woy Schéma d'amour. Sama xol bi dafa am kànnaar te jikko du noonu.
Biir woy bi da nga ne sama xol bi dafa am kanaar tijju ko du noonu.
Waaye nag ba mu ko tijjee di ma xaw a caxat caxatee sama xol, loolu tax ma woy woy bi pour wax xale yu góor yi ñuy jël jigéen ñi tamit di fonk seen xol yi. Waaw, fonk leen bu baax a baax a baax.
Donc yow dafa am ku caxat caxatee sa xol, moo tax nga jël sound bi woy ko pour fajaale sa mer, waaye fajaale meru xale jigéen yëpp.
Li ma woy daal moom mooy ji ñaaxaar xale yu góor yi nga xamante ni nii dañuy yàq xolu jigéen ñi. Waaw, loolu laa woy, waaw.
Jigéen dañ koy suturaal, jigéen mooy suñu yaay. Kon boo woyee loolu war nga ko woy quoi. Léegi nga def Schéma d'amour bi, si je me trompe pas, Schéma d'amour moom nga def vidéo, n'est-ce pas? Wala moom nga def vidéo. Vidéo bi nan nga ko defee ba vidéo bi gis nañ ñett mu ngi toj dëkk bi? Ñan nga si liggéeyal, ban label moo def vidéo bi?
Waa, vidéo bi maa ngi ci liggéey ak waa The Best Production. Ñoom laa ci liggéeyal, ñoom aussi ñu nekk sama ay frères yu baax a baax. Franchement ñoom laa ci liggéeyal, ñoom aussi ñoom ñoo def vidéo bi, ñoo def son bi, waaw.
Ñoom ñoo, en tout cas ñoom ñoo produire li nga xam ne mooy produit boobu noonu, ñoo ko génnee, ñoo def son bi, ñoo def vidéo bi, lépp ñoom ñoo ko def. Léegi vidéo boobu noonu tey nan nga gisee succès boobu noonu nga am tey ci vidéo bi?
Waa, dama ciy sant Yàlla bu baax a baax, vraiment di julli ci Seydina Mohamed, ndax sénégalais aussi ma leen ciy gërëm bu baax, ndax wax dëgg Yàlla gis naa ni ñu may accueillir, gis naa ni ñu accueillir Schéma d'amour bi. Franchement du ma def lu dul daal di leen ko sante bu baax a baax, waaw.
Léegi yow lan mooy say projet? Comme def nga ñaari single, def vidéo bi, am nga ay projet, lan la sénégalais mën a xaaraat ci yow instant?
Waa, sénégalais yi dama leen di wax ñu xaar, ndax incha allah comme ni ma ko waxee ci sama mbégteelu wax noonu la, waaw. Dinaa ñëw incha allah. Maa ngi préparé album, maa ngi koy préparé ak sama waa staff ak sama producteur ak ñi nga xamante ni nii daal ñoom ñoo nekk ci sama ginnaaw. Ñoo ngi koy préparé te incha allah ci fin wu été 2020 bi dinañ ko teg ci marché bi ngir Sénégalais yi bëgg rek incha allah su génnee ñëpp kontaan, waaw.
Léegi ñëpp kontaan si la ñuy lay laajee ba tey rek, yéen seen milieu bi gis nañu dafa garaaw, rawatina nga nekk jigéen ñëw di wone sa bopp ngay percer. Nan nga gisee li nga xam ne mooy milieu showbiz bi, rawatina musique bi, en tant que jigéen nga nekk si di si daan sa doole, di si gis sa bopp? Ay temps est-ce que doo gis yenn ruq koñ yi gars yi di la jéem a forcer yenn yoo xam ne sax doo ko bëgg a def?
Ah, loolu mënul ñàkk, loolu moom mënul ñàkk, surtout nga nekk jigéen nga dugg ci milieu showbiz bi, mu nekk milieu boo xamante ne nii koo ni ci lay dugg, lim leen njëkk a wax moom mooy milieu bi ngay dugg de moom wax dëgg Yàlla kenn du la ko wax, demal ba découvrir la ko sa bopp. Yàlla def nag am na ci yu ñu jaar, mais sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, mais instant bi nii yaa ngi sant Yàlla bu baax, parce que boo santoon Yàlla doo def li nga xam ne mooy sa vidéo bi, def sa ñaari single yi saf sàpp. Mais instant bi nii est-ce que xam nga ne tamit am nga ñoo xam ne yéen ak ñoom yéen a bokk yoon bi, parce que yaa ngi soog a jóg, mais macha allah Yàlla dimbali na la nga bokk ci artistes yi gars yi di suivre maintenant. Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel aussi sa yeneen moromu jigéen ñi nekk ci game bi, te game bi seen loxo di ci def aussi lu doy waar? Est-ce que yooyu tamit yaa ngi koy bàyyi xel tamit nga indi leneen lu gën a garaaw lu fi nekk?
Bu baax sax incha allah, ndax ñi ngay wax bi ñu ñëwee dañu fekk ñeneen te gém bi seen loxo, kon man sañ naa ñëw nangu ko tee ko sama loxo incha allah, waaw.
Yow daal nga ñëw yëpp jël gars yi bomb leen ba mu yëg ne bomb nañ leen, après yow nga dem nekk si leneen.
Bu baax.
Mais ba tey rek comme gis nañ ne aussi tamit def nga li nga xam ne mooy say single, wax du wax ji bu bëree mujj gi day soof comme ni ko gars yi di waxee, mais kan ku la soxla nan lay def aussi pour def ak yow programme, ak ñi la bëgg a gis nan la ñuy def? Yooyu yëpp tamit day baax nit ñi xam ko.
Dëgg la, ku ma soxla dafay contacter sama manager su bëggee playback ak lu mën ci bëgg pour ma ñëw bégal leen ñu kontaan incha allah. Su contacter sama manager dinaa ñëw avec plaisir, waaw. Waaw.
Donc numéro yi ku ko soxla nan lay def?
Waa, numéro bi 78 la, 535 18 90, 78 535 18 90.
Waaw.
Léegi nag gis nañ ne Olof Ndiaye moo ko wax, nee na lu nuyoo tàggoo, mais nag yow balaa ñu laa bàyyi faa nga def lu saf sap benn acapella boo xam ne ñi la safoo di la bëggee buñ dégloo rek seen xol sedd, te ba seen xol seddee rek mel ni ne xolu sénégalais yëpp sedd nañ, te yow moom ku la gis rek xolam day sedd. Micro baa ngi noonu. Te jëlal, man kay dama la gis rek sama xol sedd, jëlal micro bi nga toj fii.
Biñ ko dalee def ba léegi amoo ci benn avantage. Su ma amee lu ma bégloo mu nekk sa nakar, sama avancement mooy sa dérangement. Yow li lan la ni xoolaata sa jikko bi, sa gémmiñ nga tijji ko jëmale ci man, lu ñaaw lu bon lu ne nga wax ko ci man. Sa gémmiñ nga tijji ko jëmale ci man, lu ñaaw lu bon lu ne nga wax ko ci man. Bu amee ku ne sa xol bi mu jaral la konte jël gaaw, ko fi wan yërmande mu jël sa xol foowee ko. Chéri boy dimbali ma, man dama weet kay wettali ma. Xolaka mu miin su ko gisul jooyo, sa mbëggeel dogale ma. Mbëggeel baa ngi jaay ci sama xol la ko jëndee, sama yaay xam na bëgguma keneen, yow laa baate.
Affaire yi neex na trop. Nañ ko dagg foofu, sinon cat dalay topp, comprendre nga. Léegi Safary, lan ngay tàggoo ñi nga xam ne ñoo lay bëggee, nekk say mbokk, parce que nit tamit am na ay mbokk ñi nga xam ne ñooy jàpp ci combat bi?
Waa damay tàggu waa Sénégal ñi may seetaan ñëpp, ma leen di tàggu, di tàggu ñi nga xamante ne ni aussi ñoom ñoo may suivre ci réseau yi, sama ñi nga xamante ne ni ñoo may bëggee, di tàggu ñëpp. Waa di remercier nag ñi nga xamante ne ni ñoo nekk sama ginnaaw, vraiment ku lim juum, maa ngi remercier ñëpp ñëpp ñëpp, di remercier sama ay ñaari waajur, waa di remercier ñëpp rek, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, te di wax Sénégal nañu ma xaar incha Allah, te xam ne maa ngi ñëw, te maa ngi ñëw ak doole.
Ñu ngi lay sant di la gërëm et que di la wax bonne chance li des ci carrière bi. C'est pas facile, mais gëm ko rek, lu jot yomb, incha Allah dina baax. Ah ok, c'était un immense plaisir gars yi, c'était Paco à la présentation. Nii lay demee saa su ne seen émission Star Week, chaque semaine rek ñu génnee ndaanaan ci ndaanaan yi. Tey nag affaire yi gis ngeen nu mu demee tey, benn xale bu jigéen bi mun lu muy def mais gëm ko aussi, moom lañ ñëwoon seet si et que di leen jox dox daje fi nga xam ne moo nekk ci Dakar Live ak Feeling Dakar. Saa su ne rek nii lay demee gars yi, fii la, amul feneen, fii dong la. Di remercier Bokar, di remercier équipe technique bi yëpp, di remercier sama frère Tafa, suñu chauffeur bi nga xam ne nee naa la moom rek la, amul beneen chauffeur fii, mais aussi di remercier suñu PDG, di remercier groupe bi yëpp, ku lim da ngay juma. Paco la woon fii ci Dakar Live ak Feeling Dakar. Ay Bokar jina caméraman jàpp ko, fii rek la, amul feneen. One love gars yi.